Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jottali nuyoo sëriñ bi. Sëñ yaa xam yaa ñi nga àndal, sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax, leen wax ne jëf ji agsi na te nangu na ko. Kon maam Cheikh Ibra nangul na leen jëf ji. Mi ngi sant bu baax tey jaajëfal bu baax a baax, tey ñaan suñu borom yokku xéwal yi fa mu jóge, bu ko yokkee barkeel ko, sàmm leen, sàmm njaboot gi, sàmm taalibe yi, sàmm seen pas-pas. Mi ngi soññee nag, ndax day wax naan jaajëf ju ne ak soññe la. Kon nag nee na nañ fabuwaat, fexe ba li des ci weer wi ñu fexe ba yóbbu ko fu kawe nam ko buggee moom. Waaye nag loolu buy am, nañ fexe ba ñun ñëpp rek ñu bokk ci ñu koy amal. Mi ngi sant bu baax nag tey ñaan. Wax na bërki démb tamit ne lu ci waay jéem rek dana bu dëggalee dana ko mën. Kon nag li des mooy takk fit wi dox jëm ci rek. Waaw, ndax moom ñaan na ba noppi, wax na tam li mu wax, lu ci waay jéem bu dëggalee dana ko mën. Kon nag li des ci weer yi nañ jaayantewaat soññu taalibe yi. Jërëjëf, mi ngi sant bu baax tey ñaan bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf. Ca tund wa di leen wax naan sa taxawaay moom gis na ko, te it mi ngi leen di soññaat ñoom ñëpp ñu fobuwaat taxawu topp sa ginnaaw, ndax luñ la mus a jox rek agsi na ci sëriñ bi, indi nga ko, dolli nga ci sax sa jëfu bopp andi ko, yemoo rek ci indi ko, waaye yaa ngi ciy def sa jëfu bopp di ko indi, muy nawet bi ci toolu àllarba yi, di ndogu yi, di tabaski yi, di màggal, di gàmmu, léppay ñëw ak ndigalu sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañ ñu koy jox, lu ci mel ne liggéeyu këruk alxuraan gi ci université bi. Sëriñ bi daal mi ngi soññaat mboolem koo àndal ci ñu dollee góorgóorlu, laxasaay waat topp sa ginnaaw, te fexe ba liggéey bii nga sumb ci sëriñ bi nuñ ko jëmee kanam. Jërëjëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.